Moo war a nekk yoon, mais ci yoon boobu ak yoonal bi, Adama Fall, dañ ciy desandi, parce que gis nañu Madiambal Diagne mi nga xamante ni moom moo fi defoon ak poste day xam ne rek ni Ousmane Sonko daal gis leen na ak Cheikh Ndiaye bu Conseil constitutionnel fële ci Tubaab Jalaaw. Ñoom ñaar nag ñi daal di toog tête à tête, waxtaan waxtaan wu am solo, waaye waxtaan wu yàgg boo xamante ne nee na am na ci lu toll ci 2 waxtu. Madiambal Diagne moomu daal dina dikkaat, daal di ne nag gis na ni Conseil constitutionnel daal di ñëwaat ci li nga xamante ne mooy décision bi, déclaré ko incompétent comme ni ñu koy waxee noonu. Nee na nag reconnaître na l'installation d'Ousmane Sonko ci Assemblée nationale, waaye nee na li mu remarqué daal mooy ki nga xamante ne mooy juge bi nga xamante ni moom la doon wax, muy juge Cheikh Ndiaye. Nee na ci rencontre bi, nee na daal moom gisu ko daal mu daal di teew ca la nga xamante ne mooy ca décision ba. Maanaam nee na participer wul ca décision ba. Maanaam texte bi, texte Madiambal bi, ba nga ko gisee, lan nga jàngat ci biir texte bi? Ndax moom moo ñu xamaloon ni Ousmane Sonko gisante na ak Cheikh Ndiaye, ñoom ñaar waxtaan nañu 2 heures de temps, ñoom ñaar waxtaan nañu ca la nga xamante ni mooy ca Tubaab Jalaaw. Toogal nañ fi tuuti ab diir, ñu génneel la ay information ni la Cheikh Ndiaye mi sax génn réew mi depuis le 5 passé. Léegi nag tey ñëw na mu ni gisu ko ci la nga xamante ne mooy décision bi. Ndax Cheikh daa génn, moom xamu ci dara, mu waxal Cheikh lu dul dëgg, wala ndax moom Madiambal day wane ni moom dafa am pouvoir bu toll ni bu fekkee ni wax na ni diw gisante na ak Sonko rek, moom ci pouvoir am moo tax kooku du toog, ndax dañ naan ko Madiambal nee na gis na la ngay wax ak diw, doo toog. Ban jàngat nga ci def ci ñaari jàngat yooyu?
Ndeye Astou, yow leeral avant ñu ci yegg si, leeraloon nga ñu ko. Yow Madiambal dalaa war a ragal de, da nga koo summi woon complètement, tu l'avais dénudé complètement. Ndeye Astou, jour boobu fii lañ toog. Ñu bokk gis-gis mooy que ne Madiambal li mu nekk di préparer mooy defetu seen defet ëllëg, seen i duma. Moom la ñu waaw, ñoom xamoon nañ ne lii mooy am. Ñu bëgg a anticiper su loolu amee, ñu ne ah, le fait que kat Ousmane Sonko la mu toogoon ak Cheikh Ndiaye rek, te loolu amul. Déjà li ñuy njëkk a ñëw.
Li ñu njëkk a ñëw mooy.
Mooy moom la mu wax du dëgg, Madiambal. Waaw, ndax moom dafa ne Ousmane Sonko toog na ak Cheikh Ndiaye jour ba muy wax. Alors que Cheikh Ndiaye Maïmouna Ndour Faye de gaayanu Madiambal la. Ñoom ñaar ay ñoo bokkoon équipe de.
Ay lonkoo lañ.
Ay lonkoo lañ de. Maïmouna Ndour Faye moo njëkk a weddi wax Madiambal Diagne. Ndax moo fi génn ne Cheikh Ndiaye mii ñuy wax newul Sénégal.
Génn na réew mi depuis.
Waaw, léegi li ma jaaxal ma, nit ki nan lay ne bañ a nekk Sénégal ba pare nekk Somone? Xanaa Somone newul biir Sénégal?
Déedéet, Tubaab Jalaaw newul Sénégal.
Ah, sa Tubaab Jalaaw, damaa juum. Waa léegi Madiambal nan lay waxee ni Cheikh Ndiaye, président Ousmane Sonko rencontré na ma Cheikh Ndiaye. Te Cheikh Ndiaye le 2 la jaar aéroport bi génn. Confirmé nañ ne Cheikh Ndiaye jël na vol ba dem yoonam. Newul Sénégal. Te période boobu moom, ajjuma boobu muy wax boobu, Ousmane Sonko feneen faneen la ne.
Muy ci aptu ba.
Waaye léegi Ousmane Sonko nan lay nekk ca aptu ba ba pare nekk.
Déet, man li ma dégg ci Madiambal, est-ce que da la bëgg a wax ne Ousmane Sonko ñaar la, mais Cheikh Ndiaye ñaar la?
Boobu
Madiambal, xam nga lan laa gis, Adama Fall? Madiambal daa bañ ko ko vaar, moo tax mu njëkkante di bind.
Waaw.
Loolu laa moo.
Mais ñi ngi koy vaar nii.
C'est ça.
Ñi ngi nekk di ko tojal.
Daa bañ ñu ni ko, daa bañ ñu génne vaar yi ni ko Madiambal yaa bindoon keroog nga ni Ousmane Sonko ak Cheikh Ndiaye dañoo gisante. Léegi décision bi, yaa gën a xam ni décision bi génn na, te ku ne xam na ni laataa décision bi di génn xamoon nañ ne lii mooy nekk décision bi.
Décision bi.
Léegi nag yow, comme que yow yaa wut ñaari Cheikh Ndiaye, yaa wut ñaari Madiambal, yaa wut ñaari Ousmane Sonko. Damaa gëm ni dafa bañoon décision bi génn, ñu ñëwate taf Madiambal ni ko kaay.
Est-ce que tamit amul ñaari Madiambal tamit?
Ñaari Madiambal daa mel ni am
Bu Madiambal créé ñaari Ousmane Sonko. Benn ba ne apt ba, beneen ba ne fële nu ñu koy waxee.
Tubaab Jalaaw.
Tubaab Jalaaw. Mu créé beneen Cheikh Ndiaye, Cheikh Ndiaye mu jël avion ba génn Sénégal. Mu ne mi ngi waat biir Tubaab Jalaaw. Kon kay est-ce que ñaari Madiambal amul?
Mais président Bassirou Diomaye waxoon na Madiambal mooy genre ba nit de.
Waaw.
Ñëwoon na Madiambal bu dee ne dañuy julli àjjuma, jàppal ne samedi la ñuy julli.
Bu ne.
Président Bassirou moo ko wax de.
Moo ko fi waxoon de.
Waaw.
Bu la jegee it mën nga ñu koo fàttali.
Ah, moom laa xool nii. Voilà, kàddu yaa ngi nii.
Déglu.
Madiambal Diagne ne lu tax demu leen julli ji juma vendredi boobu dañ koy fomm.
Te foo ma ko layoon.
Oui, parce que il ne nous veut pas du bien. Wax na ko, assumé na ko, il ne nous aime pas.
Mais il s'assume.
Oui, moo gis nga ku mel noonu nag.
Où est le problème?
Non, ku mel noonu nag, Lu mu la wax, wax ko rek, bu ko wax. Bu ñu waajoon juma sax, Madiambal Diagne ne lu tax demu leen julli ji juma vendredi boobu, dañ koy fomm.
Te fomm ko layoon.
Non, président Bassirou nag xam na Madiambal.
Xam na leen ñoom ñëpp nag. Fi ñu toll ni koy xoolal, xam nga lu fi ne.
Waaw.
Xanaa xam ba pare ne muut rek wala gën wala nga yax li fi ne.
Nan ànd ànd.
Ndax yow xam nga xam Madiambal. Moo tax ba Madiambal génne def poste rek, nga ne Madiambal défaite bi lay waajal. Ñu nit xam nga ñu ko xam. Moo tax dès le départ, on a compris que ni y a quelque chose qui se trame. Ñoom xam nañ ne la décision buy génn ci Conseil constitutionnel mooy une décision boo xamante ni incompétent, parce que keroog fii même jour boobu lan la ñuy wax Ndeye su ne Conseil constitutionnel mënul weddi boppam.
Déedéet, mënul weddi boppam.
Parce que moom moo taxaw ne man lii awma ci compétence. Maanaam man compétence yi ma am yeggul fii. Maanaam man Assemblée nationale bu ma ñëwee ba élection am, ba ñu defee élection ba pare, xam nga fan laa yem? Buntu Assemblée nationale laa yem, daan ne kii moo gagné, jébbal leen dossier ki gagné.
Maanaam
Léegi nag yéen la ngeen di doxal ca biir Assemblée nationale.
Yéen la
sama ngañ newu ci.
Lii la.
Ndax awma doole ji.
Maay joxe résultat yi, waaye corrigé wu ma feuille yi.
May joxe résultat yi.
Résultat képp lan ma wax.
Kese.
Corrigé loo wuñ ma feuille yi, surveillé loo wuñ ma, xaw ma ko absenté.
Xaw ma ko absenté wul.
xaw ma ko absenté Man Conseil constitutionnel, li ma xam mooy professeur yi corrigé, jox ma feuille yi, ma proclamé.
Ma liir. Ndeye Astou admis.
Diw am na. Kese.
Madiambal.
Admiwul de, Madiambal admiwul ci bii de.
Waaw.
Waaw, admiwul ci bii de.
Mais Ndeye Astou.
Oui.
Xam nga tey lu lay wan ne le Sénégal, imaginez niveau bi nga xamante ne tey Sénégal moom la nekkoon démb ak bërki démb. Moo tax j'ai mal quand je vois que ne ils veulent nous ramener le même Sénégal d'avant. Parce que ku mel, imaginez ku mel ne Madiambal moo nekkoon aux commandes, nekk au cœur du pouvoir, koo xamante ne xoolal lu mu la wax du dëgg.
Billaay.
Day xëy suba ba ngoon jot di teg ay deal. Bu la nee tey nañuy julli ji àjjuma sax, nga ne noonu nañ ko fomm ndax y a quelque chose qui se passe ci waxum président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Koo xam ne moom xam na ne li muy wax nii du dëgg, mais il a le courage taxaw di ko affirmer, di wax ba pare. Man dama jàpp ne, xam nga keroog fii maanaam la Madiambal dafa saaga, dafa ñàkk a wekk as
Conseil constitutionnel, si si.
Mais Madiambal du Conseil constitutionnel rek la ñàkk a wekk, ñun Sénégalais yi la wegul.
Ah.
Non, respecté wuñu, parce que Madiambal day jàkkaarloog ñun di ñu wax ne yéen Sénégalais yi, yéen amu leen xel, yéen nitewu leen. Li ma neex laa leen di wax ba pare ngeen topp ci. Man damay à chaque fois je comprends même pas pourquoi Madiambal su bindee ñu bëgg a attardé wu si lu mu bind, parce que Madiambal du bind loo xam ne dëgg la wala intérêt Sénégal. Madiambal ci lu mu nekk lu ne intérêt boppam la, wala ay looxooram, wala ay diilam, wala intérêt boppam kese ci lay nekk.
Mais parfois amul tax Madiambal taxaw ci waxam muy baax, parce que tey ba mu defee poste bi ni Ousmane Sonko gisante naa diw diw bii, damaa toog ma ni leen danoo bëgg bu décision bi bu ñu déclaré mbir mi incompétent, maanaam bu ñu ko déclaré irrecevable, mu ni Ousmane Sonko gisante ak juge ba. Lii moo nekkoon jubluwaayu Madiambal, maanaam Ousmane Sonko dafa corrompre waa Conseil constitutionnel. Lii moo nekkoon li nga xamante ni mooy jubluwaayam. Mais problème bi mooy ba mu naan Cheikh Ndiaye daa waroon a wut beneen Cheikh, ndax Cheikh Ndiaye boobu dafa génn. Looloo nax Madiambal, parce que xalaatul woon ni Maymuna moom xaritam dina taxaw di ko indil naan kan déet, def naa samay recherche, kii nekk fi. Xalaatul woon loolu. Et comme kay xaarul woon loolu, bu xaaroon loolu du jël Cheikh, beneen lay jël, te mu jël Adama Fall de ni Adama Fall bi nekk Conseil constitutionnel gisante naa ko Ousmane Sonko. Bu ko leeroon ni kooku génn du wax, moom keneen lay wax. Léegi problème bi mooy kam wax du mës a génn ni ko maa ngi fi wala neew ma fi. Ousmane Sonko ba muy waxal lu dul dëgg, Ousmane Sonko nawloowul Madiambal, du tudd turam. Léegi nag di waxal lu dul dëgg ku la dul tontu, xam nga loolu moom dafa doy waar. Sonko du ko tontu, ki nga xamante ni mooy Cheikh Ndiaye du ko tontu. Waaye bu amoon information ni Cheikh génn na, beneen tur lay wut, beneen tur lay wut pour manipuler, juste pour manipuler. Bul xeeb ñaari nit yi muy manipuler ci lii de. Décision bi génn, ñoom maîtriser wuñu code pénal, maîtriser wuñu code de procédure pénale, maîtriser wuñu article, maîtriser wuñu Conseil constitutionnel, maîtriser wuñu dara. Ñun Madiambal de kon gisoon na ni waxoon na ne Ousmane Sonko daa gi, même bu nekkee ne amul, ñoom ña ngi koy toppandoo, gisante woon nañu, kon lii foofu la jógee, alors que ni mbir yi demeewul noonu. Madiambal, tur bi nga waroon changer, wut beneen, waroon ngaa def Adama Fall. Cheikh Ndiaye daa dem, daa génn.
Bu ma defoon Adama Fall nga ne ko du dëgg, ndax Adama Fall ñoo toogoon kër.
Waaw, xëy na mooy tane.
moo ma Xam nga
amul fu mu mën a jaar les Sénégalais au fait léegi.
Mais justement Ndeye Astou, boo gisee ma ne la Madiambal waruñu retardé wu ci mbiram. T'as parlé de deux trois personnes muy manipuler.
Foofu laay waxee. Moo tax ma ne ñi muy manipuler ñoo waratul, maanaam kenn moo waratul attardé wu ci Madiambal, parce que Madiambal chaque jour mu wax la loo xam ne du dëgg. Mais Ndeye Astou, foofu laay waxee sénégalais yi, yow koo xam ne xam nga ne chaque jour mu wax la lu dul dëgg. Ndeye Astou, waaye yow man su ma leer ne kii lu ma wax du dëgg, pourquoi ma koy déglooti?
Man de Madiambal bu ma koy déglu pour toj kàcc yi moo tax ma di ko déglu.
Waaw, yow pour toj kàcc yi, parce que da nga xam ne day kàcc. Waaw, léegi xam nga tey yow ni nga xamee ne day kàcc, bu sénégalais yi xamee ne ñëpp xam ne day kàcc, dafa jarati joxe importance.
Amul importance sax.
C'est justement là où je veux venir, que ne il faut sénégalais yi am une maturité, comprendre ne maanaam nit la boo xamante ne ci lenn lay dox.
Oui, muy ci lan?
Mooy manipuler, doxi intérêt ak ay teg ay deal ak ay kàcc. Loolu kese lay dox. Ci loolu kese lay dox. Kon Madiambal Diagne, yow bu nekkente ni tey te Ndeye Astou dafa am loo xam ne dama bëgg ñun sénégalais yi ñu xaw faa yegg tuuti, mooy ñu dem maanaam ñu bañ a di perdre suñu temps si ay futilité. Imaginez tey Madiambal, il nous a fait perdre du temps ci lan? Ci ay diwkat ma nga conseil ko, am na ay journalistes yu ko jox importance ah.
Gëw ma ni am na xanaa kii.
Maïmouna Ndour Faye woo ko fii téléphone ba pare jox na ko importance.
Non, kooku Cheikh Bara neen rek mu ngi ci kii porte parole benn kii la.
Loolu la mooy li ma wax rek.
Joxatuma ko comme journaliste.
Ci porte parole lu fële la bokk, nu ñu koy xeeti Diomaye Ñaata président. Comme nga donc kon ñooñu ñu ngi koy jox importance. Pour man, l'essentiel mooy que ne man dama jàpp ne Madiambal bis bu demee, man bokk, en tant que sénégalais, su ma demee ba xam ne kii nii ci ay mbiru boppam kopp la nekk, doomam bi mu jur moo ne man sama papa
daa falsifié sama signature.
Falsificateur la. Doomam bi mu jur moo ne papaam falsificateur la. Maanaam du wax ko du dëgg. Truand la. Ku jubadi la. Du wax ko du dëgg, fenkat. Waa may Ndeye Astou, kooku yaa xëy di sénégalais yi waruñu koo boole paqueté ñoom ñëpp désabonné sax ci page ba mu ne. Maanaam bañ ko jox importance, comprendre ne kii heure bu xëyee ci loo xamante ne contraire u suñu mërs lay nekk wala contraire luy defar Sénégal. Ñun c'est normal nga koy déglu pour lan? Pour démonter ay kàccam. Parce que duñ ko bàyyi muy manipuler sénégalais yi. Mais sénégalais yi nag ñun war nañoo dem ba toll foo xam ne sénégalais yi ñoo ne la non, Ndeye Astou jaratul ngay wax, on le connaît. Foofu la ñu war a toll. D'accord, donc kon beneen bi mooy Ndeye Astou, dafa am benn mbir boo xamante ni man ça a tout son importance.
Muy ban?
Madiambal mënul taxaw manquer de respect une institution quand même aussi prestigieuse que le Conseil constitutionnel. Parce que bu nekkee ne poste bi mu def parce que il faut ñu taxaw ci poste bi. Parce que poste bi il a encore insulté. Waaw, pour man dafa saaga sax waa Conseil constitutionnel, parce que bu bëggee wax ne Conseil constitutionnel ñaata nit dafa nekk, sept personnes, Ndeye Astou. Mu ne kon benn nit ba demul Conseil constitutionnel moo tax ñu jël décision bi. Ndeye Astou, loolu ban cohérence la am, ban importance la am? Parce que s'il veut dire que ni kon Conseil constitutionnel benn nit ba demul nekku fa ca Conseil constitutionnel ba. Kon ça veut dire que ni kon yeneen six personnes nekk Conseil constitutionnel, kon ñooñu seen kàddu amul benn njëriñ. Ñooñu seen xam-xam amul benn njëriñ. Ñooñu kon seen avis amul benn njëriñ. Kon avis kenn nit mooy dox Conseil constitutionnel. Muy kan ka fa nekkul. Ndeye Astou. Kon kay ñeneen ñi kon lan la ñuy def Conseil constitutionnel? Pour man il les a manqué de respect. Parce que manqué de respect bi moo taxoon keroog ma ne su nekkente ni moom Madiambal Diagne ñëw na taxaw mu ne waa Conseil constitutionnel, président Ousmane Sonko dafa rencontré benn ci juge. Moo war a mun a tax loolu kooku maanaam basculer wu décision Conseil constitutionnel. Kon ñeneen ñi nekk conseil ko yeneen juge yi, kon lan la ñuy def Conseil constitutionnel?
Moo jaaxal ñëpp.
Kon kay Conseil constitutionnel dañu fa def benn nit rek.
Muy
Bu ne pourquoi ñu def fa sept personnes?
C'est parce que bëgg nañ sept pensées différentes.
Différent. Waaye yow nga bëgg ne léegi kon benn nit ba fa nekkul moo tax kon kooku moo leen di xalaat, benn xalaatam mooy dox ci ñoom ñëpp.
Loolu mooy pensée unique.
Loolu mooy pensée unique. Mais loolu est-ce que du insulter ki nga xam ne tey Ndeye Astou boo fi toogee des fois du ci lépp la ñuy bokk xalaat?
Déedéet.
Waaye léegi kon man ça veut dire que ne kon tant que benn nit mi ngi fi, xalaatam mooy dox.
Déedéet.
Mais c'est ça, c'est une institution, le Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel du voilà, c'est pas du.
Mooy ndeyu sàrt réew mi. Loolu moom cela veut tout dire, maanaam lépp luy sàrt ci réew mi maa la ndeyee, maay sa yaay, man maay sër bi, lu ñëw ci sama kaw lay tegu. Loolu yaakaar naa ni leer na nañ te jeexal nay wax. Donc Madiambal Diagne, Adama Fall nee na bu ñu attardé ci yow, waaye nag man heure boo bitee dinaa ko lire, jëm ko fan fàcce, xool fan nga bëgg a orienté débat bi, expliquer ko les Sénégalais. Yaakaar naa ni man moom loolu mooy sama rôle ci yow.
Du noonu Adama, kontaan naa ci boobu la réponse bu soft. Waaye tamit dañuy àddu jëm ci ba léegi décision bu ni mel, puisque gis nañu ki nga xamante ni mooy Cheikh Bara Ndiaye nee na Sonko ndam rek lay am. Yaakaar naa ne li moom bettul kenn, nee la alhamdulilahi rabbil alamin.